Bañ koy jël ñu ngi fekkoon ci benn lancé. Moo tax instant yi moom daanaka moom wax dëgg fa Yàlla jekk nañ daal. Waaw, jekk nañ.
Jekk ngeen.
Waaw, macha Allah, di ñaan suñu borom may ñu tal ak fekkee rek ba bis ba. Waaw, suñu borom kàttan nañu comme niñ ko daan defee rek. Waaw, sëgg jàpp yoon ba ci kaw rek dóor si suuf.
Max, loolu yombul.
Waaw, yomb na nag ci nuñ koy waxee nii ndax ñu xamul Prince, mais incha Allah rabbi bu dëggalee boppam rek comme ni mu wax rek, ndax boo xoolee défier nañu noonu dañuy dóor bañ tëdd.
Loolu la wax.
Waaw.
Nee na sequl ak yéen lu dul dara lu dul dóor ba ngeen tëdd.
Dëgg la, loolu da nga koy may rek.
Waaw.
Waaw, da nga ko koy may rek, ndax moom wax dëgg fa Yàlla buñ ko xool boo fekkee nit nga rek. Bu fekkee nit nga rek yow boo xoolee Prince xool Mor Kankang, buñ ko yeewoon ci moom buñ ko yeewoon ci kii ci nelaw moom Mor Kankang ne ko yow di nga dóor Prince ba mu tëdd, gëmloo ko moom du newul luy nekk ci biir xolam.
Kon moom gëmu ko.
Gëmu ko, loolu lu muy wax noonu rek pour neexal làmb ji la rek. Mais Yàlla xam na ni moom Prince moom dañu ñaan suñu borom kàttanal ñu nag, ndax suñu borom mooy may ndam. Ñun Yàlla la ñuy tàllal loxo ñu may ñu ndam incha Allah rabbi. Nuñ ko daanee nag baax na. Waaw, nuñ ko daanee nag baax na, mais dañuy ñaan suñu borom may ñu tal ànd ak suñu sago bu baax a baax. Prince jàpp ko daan ko.
Luy daan Mor Kankang?
Luy daan Mor Kankang ñu ngi si Prince, ñu sérieux, entraîné, respecté ñu lay àndal, respecté sa bopp. Waaw, ndax nit moom boo respecté sa bopp rek lu bëree bëree bëri kenn du la ci dégg, kenn du la daal dugal ci fenn yi quoi. Ndax Prince mu ngi ci lancé boobu. Prince boo ko gisee si koñ bi mooy jóge na entraînement ñëw saafonteeg nit ñi, sangu, tëdd nelaw. Bu génnaatee dem na entraînement. Temps bi muy am sax mooy waral ñu bëree bëri naan dama koy woo dama ko jot wala dama koy message du am retour. Loolu la wax dëgg fa Yàlla, même bu amul combat moom rythme boobu la tàmm.
D'accord.
Moom rythme boobu la tàmm. Kon ñun moom wax dëgg fa Yàlla dañ ko ciy gën a ñaaxaat, di ko ci gën a motiver waat rek. Lépp lu mu doon defee na ko gën a yokk, ndax loolu moo koy may ndam. Waaw, loolu moo koy may ndam. Wax dëgg fa Yàlla loolu moom moo koy may ndam, muy entraîné sérieux. Te Yàlla na ci continuer rek, suñu borom may ko tal fekkee rek ba bis ba ak yeneen ko bu jàllee ci bi yeneen combat tamit ñëwaat incha Allah.
Ci kanamam.
Waaw, incha
Côté mobilisation, wàccaay supporters yi ak fans club yi ak gars yi, fan ngeen ci toll?
Waaw, côté boobu moom wax dëgg fa Yàlla suñu xel da ciy dal, ndax wax dëgg fa Yàlla bu ñu nee Pikine moom, waaw, boo tuddee cinq ba quatre mbër ba duñ ci boole Prince, kon loolu sant Yàlla la.
Dëgg la.
Te am na ñu nga xam ne sax ñu ngi dëkk hors secteur, dañ koy bëggee bu baax a baax. Ndax yow des fois da ngay am ay message retour yoo xam ne xam nga rek ñoo xam ne dañuy bëggee sa waay te sa waay xamu leen, mosu leen gis. Kon loolu sant Yàlla la quoi. Te tamit ñu bëree bëri nee nañ mosuñoo fekkee lamb Prince, te ñaan nañ Yàlla bii di ñëw ñoom ñu fekkee ko. Te maa ngi leen ciy woo bu baax a baax, samay xarit, samay soppe ak ñi nga xam ne dañuy ñaanal Prince te Prince xamu leen, gën leen a yokku. Te tamit di sàkku tamit seen teewaay tamit ci bis bi, ñi nga xam ne seen temps may na leen ko, ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax.
Côté maanaam ni ma koy waxee, parce que ku la xam xam ci Prince côté mystique ñaan loog yooyu. Ma Mor Kankang est-ce que nekk na mbër moo xamante ni naqari naa bëreel ci côté mystique ak yooyu, fan ngeen ci toll?
Waaw, ci côté mystique moom wax dëgg fa ñun moom daanaka ñun ñoo si gën a ndaw. Mais am na ñu nga xam ne ñooñu si supérieur, ñi nga xam ne mooy ñii suñuy mag, ñii suñuy papa lañ. Kon ñooñu dañuy topp seen ginnaaw, mais kenn ku nekk tamit ñoom duñ la xeebal tamit yow ci côté domaine bi nga nekk. Kon ci côté boobu ñun ñu ngi woo ñëpp. Mooy ñu ngi woo île bi. Ñu ngi woo, maa ngi woo Ousmane. Waaw, Ousmane Bopp moom daanaka.
Daa ngi doon de.
Moom papaam suñu lépp la, fii la dëkkoon. Papaam moo dëkkoon fii.
Moo dëkkoon fii.
Waaw, di ñaan suñu borom xaare ko aljana.
Amiin, amiin.
Suuf gën a seddal suuf ci kawam. Di woo île bi yëpp, di woo waa Joal, waa Dionewar, waa Félir. Waaw, di woo waa Félir bu baax a baax a baax ak île yëpp daal ñu ngi leen ciy woo. Di woo tamit sama ñaari kilifa. Muy Maam Cheikh Anta Mbacke, borom Daaru Salaam. Mooy borom Daaru Salaam, mooy borom Ginaaraay. Di woo tamit Serigne Ousseynou Fall Karbala. Moom barki Maam Seera Fall, moom Seera Fall lañ jàppantee maa moom, bu dul dara quoi, bu dul dara Seera Fall lañ jàppantee. Te day ñaan, day sonn nag ci Prince. Day sonn bu baax a baax a baax ci Prince, ndax moom wax dëgg fa Yàlla moom bëggal Cheikh Ibra rek. Moom toppul dara lu dul Cheikh Ibra. Kon ñu ngi la ciy woo tamit bu baax a baax a baax. Di woo sëñ Saliou borom Thiès. Moom sama waay la. Kooku moom daf ma ne Max looy dugg te waxoo ma ko rek mere naa la.
Ndeysaan.
Kon kooku maa ngi koy woowaat bu baax ak ñeneen ñi nga xam ne mënu leen tudd. Ak borom jaamal.
Waaw.
Borom jaamal mu ngi lay woo tamit bu baax a baax a baax. Waaw, Mouhamed sama waay la nag, sama xarit la.
Ndeysaan.
Kooku moom sama lépp la. Man daanaka am na ñoo xam ne mënu ma man aw ma nu lay waxatee sax, mënu ma leen woo, mënu ma leen sant, mënu ma leen gërëm, ndax fi ma toll la. Billaahi damay sax rus. Barke man Seera Fall. Kon ñu ngi woo ñëpp rek, képp ku gis sama message bi maa ngi lay woo bu baax a baax a baax, ak ñeneen ñi nga xam ne woo bëggoon naa war naa leen tudd te xel day fattu, maa ngi leen ciy woo bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax nag loo leen ñaan rek doyul. Waaw, mais wax dëgg Fall mbir moom ci lu mu nekk mu ngi ci bu baax a baax, muy entraîné sérieux, tëdd nelaw dallu.
Dëgg la.
Waaw.
Loolu am na solo, kon maa ngi lay jaajëfal Pape Maguette.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di ñaan tamit comme.
Nu ñu Yàlla wane la waatee rek, suñu borom di ñu gën a wane waat tam ci jàmm, incha allah.
Incha allah.
Yow moom di ñaan seen bi tamit gën a yokku bu baax a baax a baax.
Dëgg, amin, amin, amin.
Waaw, borom baax nga te tamit foo gis nit tamit di nga jël sa temps, day dawal moto, day gaare. Kon yow moom wax dëgg fa lañ lay gën a ñaanal rek suñu borom gën a yaatal mbir yi.
Waaw, ñoo far, ñoo far.
Waaw, papier yi nii suñu grand suñu lépp moom wax dëgg fa Yàlla lamb yi moom ay lambam la, man mënu maa romb TikTok
Waaw, kii sama waay. Ay làmbam la. Mais man leen na ma jaaxal, man papi bu ñëwee arène nationale, papi bu ñu tel ci bunt bi, buñ fi ñuy duggee, papi xàmmeetul kenn.
dëgg la, dëgg la,
Papi beneen papi laay gis man.
Waaw, mais dañuy lamb rek abaa,
Man papi est-ce que am na jour lamb du ma ko ñeme, du ma ko jege.
dañuy lamb rek, lamb moo demee noonu rek, ñaabare bu jeexee rek ñu ne ay Baay Faal lañ, xam nga, ay góor yu dëgër lañ, ay nit yu baax lañ, xam nga.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la. Loolu moom dëgg la, loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Waaw, mooy loolu, xam nga. Man su ma bëggoon waxaat rek sam kii sa waay Diop Ndaanaan,
Ndeysaan, dëgg la. Waaw.
dëgg la, waaw waaw waaw,
maa nga gis mooy taf, xam nga, internet bi di wax ay wax naan ay nit. Gis naa ko mu génn ba ki démb nag, tey maa ngi gis seetaan ay kii mu génn di wax ay bool bool yi ay dañ jàppale Mor Kang Kang. Maanaam moom li ma ko bëgg a xamal ne maanaam moom làmbul dana bàyyi affaire jabolise yi muy def. Waaw, ñun jabolise déggoo ma de, taxul nga daan Prince, taxul nga jaxase Pikine. Yaa ngi dégg, nee ko mu bàyyi làmb jabolise yi muy def.
Diop Ndaanaan.
Waaw, Diop Ndaanaan moom parce que jabolise na Mor Kang Kang ak Diop de seen làmb, te gis nga fu mu mujjee, Mor mënu ko sax daan.
Dëgg la,
Comme waxuma la nga ñëwaat.
gisee sama mbër na ma gis nga diw moytul lii, nañ moytu yooyu quoi.
effectivement, dëgg la.
Man waxuma man ban prince moom def ay prince ak tukkal ak gars yëpp, man ku ma ci war a wax dara dama lay wax, mais mbër yëpp la général, muy mbëru Pikine mbëru Guédiawaye, képp koy waxal téléphone wala képp koy vocal da nga koo xam.
Waaw, waaw, waaw.
Gars yi ñu ngi leen di def yoo xam ne waaw rafetul quoi. Waaw, xam lu may wax ne dama koo xam bu baax te dama ci am ay preuve, nañ bàyyi yooyu. Xam nga nit Mun na la woo tamit, mais na doon loo xam ne lu rafet, mais duñ ci jublu lu rafet.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam nga mun nga ma woo, ma capté ko, ah diw de moo ma doon woo, xam nga mu nekk lu nice, mais gars yi jubluwuñ ci loolu. Te tamit am na ñoo xam dañuy gis seeni statut day demee neneen quoi.
Dëgg la. Waaw.
Te ñun xam nga rek ñun waaw dañoo sàngu quoi, mais nelawuñu, xam nañ lu bëree bëri quoi.
Effectivement. C'est la même famille. Lamb la nelawuñ. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, nañ moytu yooyu tamit, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal mbër yëpp jàmm, ñu Yàlla may ñu talak fekkee ba bés ba Mor Kankang nekk si jàmm, Prince nekk si jàmm, Prince jàmm ko daan.
Waaw. Dëgg la.
Te it yenn booy yi xam ne dañuy nekk ci laabu te muy ñu féete ci Prince wala ñu féete ci Mor Kankang, boo amul yoo xam yenn argument yoo xam ne mënoo koo wax, da ngay noppi quoi, du bañ a dugg si live.
Mor Kankang.
Ndax des fois am na live yoo xam man damay suivre ay live yoo xam ne amuñu argument yoo xam dañ koy wax ci mbër xam nga da ngay toog da nga naan kii bu ma yoroon numéro woo ko ne ko wàccal live bi quoi, ndax amuñu argument yu ñu war a waxee.
Effectivement. Waaw, dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Effectivement. Dëgg la.
Waaw, yooyu nañ ko moytu bu baax a baax, nañ ko bàyyi.
Effectivement, dëgg la. Xam naa baax ñu combat ba.
Ndax li may wax dama cee am dama cee teg sama bët, te tamit am na yoo xam dama cee am ay preuve.
Macha allah. Macha allah, macha allah.
Mbër yi nañ moytu yenn yi tamit, yenn supporters yi bu ñu maîtriser wul yenn yi nañ koy bañ a wax.
Dëgg la.
Waaw, man fi mu ne nii am na yoo xam ne maîtriser wu ma ko ci Prince, ndax am na foo xam ne nit ki am na foo xam ne yow nit ki yow fa nga yem, kenn ku nekk fa nga yem quoi, nga xam ko domaine bi nga nekk nga yem fa, voilà.
Waaw. Fa nga yem, domaine bi nga nekk. Prince, effectivement, munoo tënk lépp Prince.
Mais tënk lépp Prince, merci, noonu la demee.
Fi nga mën a yem rek nga mën a wax, effectivement, dëgg la.
Waaw, muy mbër yeeg supporters yi, am na ñoo xam ne bu ñu gisee Prince benn yoon, Prince fi mu ne nii mën naa toog benn journée boo xam du ma ko gis, te yow tey gisante wu.
Staff yeeg yëpp. Dëgg la. Dëgg la.
Kon am na ñoo xam ne même buñ ko déggu nañ ko dimbalee loolu rek.
Waaw.
Waaw, loolu rek laay ñaan, comme buñ ko wooyee jotuñu ko wala genre yooyu, ndax am na message yu ma yor dama ci jëlaat.
Waaw.
Képp ku ko soxla rek boo ñëwee si koñ bi duñ ko gis, boo bu ñëwee si koñ ndax bu jugee entraînement benn heure duñ ko gis.
Incha allah.
Kon ñu koy soxla bu baax a baax te duñ ko woowee duñ ko jot. Man loolu rek laa ndax xam nga tamit nit ki ñëpp mënuñu koo jot, te yow mi ko jege yow rek lañ mën a wax loolu.
Effectivement. Lañ mën a ndaw, waaw.
Kon Prince ñenn ñi nga xam dañ lay woo te tamit appel en absence day bëri, barki maam Seydou Fall liste lay doon.
Waaye man mii rek, man mii rek.
Waaw, kon nag nañ koy may loolu quoi, di ko ñuy tuub, ñun ñoo koy tuubal quoi, ndax ñun ñoo mën a toog fii di ko waxal.
Man bu ma ko vocalee bu waaw.
Ñu ngi koy tuubal ñëpp nag, ñu ngi koy tuubal ñëpp bu baax a baax a baax, di rafetlu teewaay bi tey wax dëgg fa Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan. Macha allah. Maxi, wax ji am na solo. Wax na am na solo. Jaajëf.
Jërëjëf, waaw.
Kontaan si yow. Jaajëf.